Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem la. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal mooy El Hadj Diouf bu Modou Lo wala El Hadj Diouf bu Parcelles?
El Hadj Diouf bu Parcelles Assainies, ambassadeur.
El Hadj Diouf bu Modou Lo, El Hadj Diouf bu Parcelles Assainies, ambassadeur. Ñu war a waxtaan ak moom si làmb, ñu war a waxtaan ak moom ak tey circulaire bi nga xamante bi nii moo jógee CNG de lutte bi. Ñu ne téye nañ reliquat wu ñaari mbër yi nga xamante bi nii ñoo doon bëree dimanche yëpp. Ba pare dañ leen a convoqué vendredi incha Allah. Boo gisee ñu téye reliquat yi nag, dafa am benn jote boo xamante bi ni amoon na ci seen diggante avant ñuy bëre. Ci biir loolu nag convoqué woon nañ leen, Franc ñëwul, Ama Baldé heure bi ñu ko convoqué 13 heures la ñëw, fekk commission bi nga xamante bi ñoo ko waroon a déglu fekk ñu wàcc. Léegi nag après ñaari mbër yi dem, parce que kenn ku ne xam na ne ci règlement, mbër bu nekkee ci contrat ba ñu régulariser làmbu mbër boobu noonu, CNG de lutte bi amul droit aj ko, parce que làmb ja dem na CNG, régulariser nañ ko. Kon nag buñ xeexee, buñ defee ay jafe-jafe, dañ leen koy pardonner ba après combat bi. Après combat bi nag jeex na, téye nañ reliquat yi, mais président Malick ñi ngi am kóolute ci moom, am li nga xamante bi ni mooy yoon bi nga xamante bi ni moom lañ ko fi tege, muy jub, jubal, jubbanti. Yaakaar naa ne ñaari mbër yi dinañ jot seen reliquat. Daan yi aussi tamit ñu ngi ciy sàkku rek mu bañ a nekk daan yu luur, nekk daan yu lese, nekk daan yoo xamante bi ni ñoom ñaar dinañ mën a bëriwaat ci saison bi. Loolu la ñuy sàkku. Jacob Baldé aussi tamit 6 mois lañ ko dóor, mi ngi doon kaas démb. Aussi tamit le fait que combat Ama dafa am grande surprise ñëw, ñu ne ko yow amoo droit wàcc. Soq bu ndaw bi daanu aussi tamit, ñi ngi koy ñaan aussi tamit njekk ci digganteem ak CNG, donte moom xeex-xeex la, waaye ñi ngi ñaan aussi tamit peine bi lu ci mën di am rek mu nekk lu oyof. Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum Modou Anta, maa lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Yéen waa Gaston Production yëpp, di la nuyu, di nuyu sa patron Makan Mbengue, di nuyu Sénégal warul këpp, di sant ak Yàlla, di nuyu Parcelle 1 ba 26, di nuyu ki nga xam ne mu ma koy tuddee rek laa koy tuddee, mooy bàyyi Parcelle 1 ba 26, muy Mam Père Ba.
Sama papa.
Waaw, sunu papa ñun ñëpp. Di nuyuwaat ki nga xam ne mooy mon PDG, muy Mansour Ba. Ku ko laal mën nga laal. Déggoo ma de.
Am na ku ko laal tey de.
Ma ne la ku ko laal mën nga laal. Di nuyuwaat ki nga xam ne mooy Modou Lo, ki nga xam ne mooy le roi incontestable, di le président, di le président laa leen wax de tous les lutteurs nag, ku nangu ak ku nanguwul. Di nuyuwaat ki nga xam ne mooy le premier ministre Francky, ki nga xam ne moo duma waa Pikine ci digg xarnu bi, di ko sant, di ko gërëm, di nuyuwaat Parcelle 1 ba 26 ak fépp fu diaspora bi, téléphone yi, gars yi, Wave yi, yéen ñëpp jaajëf. Wave yi boobu léegi gars yi may Wave, parce que nag damaa joxe sama numéro, parce que nee nañ ambassadeur bi.
Da ngaa joxoon sa numéro.
Waaw, parce que nee nañ ambassadeur da ngay dégg anglais, dégg allemand, dégg français, dégg olof, dégg njaago, mais ambassadeur bi nekk Pikine déggul loolu. Moo tax man la téere yëpp ay téere lañ, waaye daamine yu bokkuñu. Modou Anta, léegi nag CNG, Malick Ngom, président CNG, dama lay ñaan te Yàlla tax, dagg yëpp baal leen ko mbër yëpp, parce que tey su ma waxee Franc bàyyi ñeneen rek damaa far, n'est-ce pas? Man nee naa la am na loo xam ne dama koy teg si yoon.
Parce que Franc nag soutien de famille la.
Waaw, loolu dëgg la.
Comprendre nga? Te seen waa kër ñu ngi toog di ko xaar, yaakaar ci moom. Te sàccul, fenul, te yaakaarul lu dul nag dooleem.
Reliquat.
Parce que waxoon naa leen ko, c'est la force qui prime sur le droit en lutte. Te il l'a prouvé. Waxoon naa leen ne le 16 incha allah CNG dina bind que la cloche a sonné avec la 14e victoire de Francky, le digne fils parcellois. Wane na ko. Moo waral ma naan loolu laa lay ñaan yow Malick Ngom, man El Hadj Diouf, ambassadeur u Parcelles Assainies 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine. Di santaan Mbacke Faye bu baax ci victoire bi. Gis nañ li nga def sox, mooñ nga ko, tay nga ko, def nga ko cere.
Da ko mooñ.
Da ko mooñ, soq ko, tay ko, def ko cere. Gis nañ tamit ñang baalo ni nga def naan di fall ñaan la mention spéciale. Liñ naan rek parcelle nekkul coalition takku wàllu. Déedéet, 100% la famille la, c'est le sang.
Maa lay dégg bu baax, bu baax, bu baax.
Gis amay dëgg? Dëgg.
Waaw.
Sport dafa bëgg dëgg. Droit au but. Modou Lo lu mu war a booy dañ koy wax. Di leen jàppale ci entraînement, di leen jàppale financièrement. De même que Mansour Ba. Li ma naan sax parcelle ñun ana maire bi? Man maire bi laay laajte.
Jamil Sané mi ngi fi wala du Jamil Sané?
Non, man maire bi dama ko xamul parce que maire bi amul benn social bu muy def parcelle.
Maire bi nag
Lu xew parcelle gars yi jubale kër Mansour, Tabaski kër Mansour, Korité kër Mansour, lamb kër Mansour, ticket may ñu mbër bu am combat Mansour jàpp si, Modou jàpp si. Moo tax ma naan jaaraama Mansour Ba. Parcelles Assainies bu amoon 10 Mansour Ba, dama naan leen parcelle auront des ailes.
combat bi Mansour Ba ñaata million la ci may Franc?
Non, bëri na. Mansour Ba yàlla na ko yàlla yokk, musal ko ci musiba ak balaa gàtt fan déggu ñaaw, moom ak ay waa këram yëpp.
Mat na 1 million.
Waaw, yow ay million ngaan ma ay 1 million, yow dañuy yeb de.
Ah, damay la.
Waaye ay ngaan ma ay, yow dañuy yeb. Yow Mansour Ba ngay waxal de, ki yor xaalis bu baax bi, ki nga xam ne jëlul fii marché état bi. Si dafa ndànk de, dafa ndànk de. Xaalis yi tailleur li ma la téere ay téer lañ. Daa ma ne bokk ñu xaalis ay xaalis, waaye dafa ndànk de. Am na ay xaalisu mafia ci biir dëkk bi ñu si tëgg ay làmb. Damay déglu de. Parce que nag am na promoteur boo xam ne marché état bi, Covid bi moom lañ ko joxoon, mu taxaw ci autoroute à péage bi naan Macky Sall ngi liggéey réew mi. Tey mu bëgg a ànd ak Jomaay, moo war a mën a fere feñe yi ñoo bëri ci réew mi. Te ñu ngi ci réew jub jubal jubanti. Mansour Ba li muy liggéey ñëpp xam nañ ko, laalul dërëmu Macky Sall. Li may wax dama ko crier à haute voix, ku ko xam-xam ko ci alxuraan. Li muy liggéey liggéeyam la. Am ñoo xam ne amuñu profession. Gis nga ay dégg ay homme d'affaires, loolu du profession. Gis nga ay dégg ñaar benn te sax maa ngi dégg benn promoteur bu ñu naan petit. Kooku moom yow moom petit.
Yaa ngi fi fekk ko am crédit nag.
Déggoo ma de.
Waaw.
Man Illimix laa.
Luy Illimix?
Déggoo ma de, sama crédit du jeex.
Ligne quoi boo xam ne ñëpp lay woo.
Waaw, déggoo ma de, man ñëpp laay woo, monde entier laay woo. Te moom benn lamine la xamul ne man keesu lamine laa yor, parce que li ma leen wax mooy bon seen xol. Muy lamb ji tëddeegu ñu njaaxaanaay benn. Tey promoteur yi ba ñëwee dafa am ñu jox accréditation ak ñu joxul accréditation. Promoteur yi dëkk Pikine ñëpp lañ jox accréditation. Modou Baye Fall kenn jox ko accréditation. Ibulaay kenn jox ko accréditation.
Non, attends, non, taxawal, non.
Mor kenn jox ko accréditation.
Waa dee taxawal, non, taxawal, taxawal, taxawal rek. Yow yemal ci ki ngay wax rek te bàyyi beneen promoteur. Accréditation nag promoteur mooy xool ku ko neex mu jox ko. Yow yemal rek ci promoteur bi nga nekkoon te génn ci yooyu.
Is yaa ngi dégg? Léegi promoteur boobu rek ñuy wax petit moom muy wax xaw ma dañ koy wax loo, xaw ma day mar taat, xaw ma nu mu fa demee noonu. Mais nag
Non, woddal kàddu gi, bul tudd lool, woddal kàddu gi rek.
gis nga petit yow billaahi wal kitaabi du nga sama caay te kilo ma nga fiy fekk. Parce que nag nee naa la ku laal parcelle wala képp ku wax jumale ci Modou Lo wala Mansour Ba, jàppal ne waxoo leen ko de. El Hadj Diouf mii nga ko waxal ambassadeur bi.
Mais petit Mansour la tudd de, tudd
Parce que nag parcelle maay buntu bi, dégg lu ma la, parcelle maay buntu bi.
yow mi.
Dégg lu ñu la wax, Modou Lo président, Franc premier ministre, Gora Sock porte-parole, Garga 2 ministre des conseillers, Talfa ministre de la jeunesse, ah Petit Lo ministre des affaires étrangères, Anaconda ah nga jox ko ministre de l'agriculture.
Waaw. Franc premier ministre, Gora Sock porte-parole, Garga 2 ministre de conseil, Talfa ministre de la jeunesse,
El Hadj Diouf ñu ne la mooy ambassadeur.
Talfa.
Déggoo ma de, ay ñang baalo ah Mbacke Faye DG yi nag moo waroon ma leen loolu mooy bun raka caa seen xol, parce que waxoon nañ leen ko lambu tuxu na parcelle.
Waaw, ñang, waaw. Waaw, lamb de, ah, lamb de fa ni ñu ngi koy jiiñ waa Parcelle.
Roi bi fi la nekk, Njaago bi fi la nekk.
Lamb moo tuxu parcelle. Nee naa la roi bi fi la nekk, njaago bi fi la nekk, te parcelle sax dañoo génne woy wu bees.
Muy lan?
Parce que Wally Seck dafa ne xale, dafa ne nu mu waxati sax, xaali mën nga toog kër ga, Sidaat mooy ñëw. Léegi ñun waa parcelle dañoo ne Modou mën nga toog kër ga, njaago or bi mooy ñëw. Léegi nag Eumeu Sène, yow dama bëgg nga ñëw Pikine, pare guñ fa de. Gis nga Pikine balaa ñoo nangu dinañ nangu ne parcelle mooy seen bàyyi ci làmb.
Pikine mooy Sénégal nag de sa waay.
Déggoo ma de, dinañ nangu ne parcelle mooy Sénégal ci làmb. Déggoo ma de, ci woy sax Ibra Naajo yëpp laa wax, man la instant yi parcelle moo appovent. Wax naa ne làmb du biir day wasin.
Mais nag attention de, Eumeu Sène nga wax de.
Eh,
Ah
Eumeu Sène
waaw
koko laay laay, koko laay laay na ñëw.
waaw. Ah sa waay, est-ce que Eumeu
Koko laay laay buy ñëw ñu ko, koko laay laay buy ñëw ñu ko yóbbu ardo.
Est-ce que Eumeu Ama la?
Eh, koko laay laay sa bu fay la flash taxul mu tàkk.
Eumeu Modou kese ko jaaxal ci làmb ji de.
Ma ne la koko laay laay sa bu fay la flash taxul mu tàkk. Fii la ko Modou dóor ku ci digg xarnu bi mu kawoo. Bu nekk doon Malick Ngom tey mu nekk président CNG, Eumeu day dégg ici repose en paix.
Waaw, loolu ci làmb la bokk, loolu sport de combat moom dóor mu daanu yëpp mën na si.
Déggoo ma de, ñoom dañoo defoon seen coalition takku wàllu. Isaan yi dégg?
Waa kër Ama.
Waxoon waaw, moo waxoon ma ne ko Aziz Ndiaye di nga jooy, Baye Ndiaye di nga jooy, petit si coalition ba la bokk damay jooy.
Non taxaw, non taxaw ñooñu
Man dafa nag man damay lim ay tur de, ba damaa limoon ay tur de ak maa ñeme li may def. Yow man ngay waxal de, man ñeme naa ñàngatang bi. Bu raka caabi ngay waxal, man ñeme naa ñàngatang bi. Déggoo ma de, man ambassadeur laa, li may wax amul lu ma ciy tiit. Aziz Ndiaye xam na ma bu baax, Baye Ndiaye bu baax, mais petit moom fus bu ñu doxee maa ngi moom tasel ni naa la woon na yow. Yow te yow sax bool bool nga, bool bool dañ ko xamee jàng xasida ak yokkal ma jaay la. Bool bool day am jom, mais bool bool bu mel ni yow maa ngi koy soog a gis ñàkk jom, gëmoo sa bopp, di wër di topp doomu at nit.
de.
Da ngay gëm sa bopp. Xaalis dañoo ne jéemoon noo ko amee, waaye da ci sàmm sa ngor ndax mu tane. Loolu la woykat bi woy.
Mu ne
Xaalis jéemoon noo ko amee, waaye da ci sàmm sa ngor ndax mu tane.
pourtant nag Petit mi ngi liggéey mise 10 millions, mise 15 millions la teg instant yi nii de.
Yow ñoom ñëpp dañ leen ngemb, ay suqu lañ. Ñoom ñëpp ay suqu lañ. Déggoo ma de, nee naa la ñoom ñëpp contre parcelle la. Nee naa leen il faut avoir la croyance divine envers les parcelles. Bu ñu nanguwul ndogal li yàlla def, dañuy sonn, seen xol di jeex, ñiy gën a dee. Yow petit Mansour Ba sa baay la, li mu def munoo ko def. Xëyam rek xoolal, yow da ngaa xamul rek. Yow petit, yow laal nga laalaake de.
Mais Petit nee na day game de.
Maa ko daax a gém, man gémeur bu mag bi. Déggoo ma de.
Est-ce que du Petit mooy gamer?
Petit fu ma ko tànc ci taan ma suul sama ndey du ma ko moy. Billahi wal kitaabi, xool ma, xam nga man neex naa xamee.
Yow mi
Yow man kin na bu Pikine suul leen ñaata yoon tërëti tërëti ay benn dafa ma jaaxal. Ana ñoon du ma, ana ñoon bu ma ñëwee stade ñu kil ma. Yow man ngay waxal de.
est-ce que mën ngaa tànc Petit yow kii nii ma yow kii El Hadj Diouf?
Petit bu ma ko tàncee barki alxuraan ko dina xam ne man maa daan Ama Baldé.
Yow wala Modou?
Déggoo ma de, petit bu ma ko tàncee dina xam ne man maa daan Ama Baldé. Nee naa la bu dee gaw maa ko ëpp, bu dee fit maa ko ëpp, déggoo ma, bu dee xel maa ko ëpp. Xanaa dëggalu ma la wax. Gars yi dañuy toog si télé yi di ndekkee béy, dem fa mi njaay du fa reeree, gëmuñu seen boobu. Booy kër Aziz Ndiaye comme Arsenal, gars yi fa la ñuy reeree, wax yu bëri fii. Nee naa la xool, dañ leen di jox ñuy wax.
Non, fa la combat yee taxawee nag, parce que foofu nag structure buy tëgg làmb la.
Yow dañuy dawal mafia rek moo fay daw nga ay tëgg lamb, ay côte 2 la ñuy zee nga ay lamb. Tubaab beeg naar bi duñu benn waay.
Ok Diouf, léegi ñu dellu si ci combat Franc bi ak ki nga xamante bi ne mooy Eumeu Sène. Est-ce que loolu noonu du freinage ci waa Parcelles ci contre Pikine?
10 combats Franc daan ko 10 fois Eumeu Sène. Dégg ma, 10 combats laa la wax, 10 combats Eumeu, 10 combats Franc daan la 10 fois.
Est-ce que jaawale woo?
Balla Gaye 10 combats Franc daan la 10 fois. Boy Niang 10 combats Franc daan la 10 fois.
Omar Sakho ñoom trois.
Dégg lu ma la wax, Eumeu Sène sa bu fay la Franc taxul mu tàkk.
Non ça loolu nag du argument, parce que Sa Thiès mi daan, Sa Thiès mi daan Reug Reug, Eumeu Sène ko daan bërki Dembo Ndiaye 5 mars.
Balla Gaye ay rappel maa ko dese ay orange boobu. Sëñ bi naa leen Franc day añee benn mbaam di reeree ñaar.
Mbaam lan?
Yaa ngi dégg?
Mbaam lan?
Mbaam xuux. Aw njaago bi ngay waxal de, njaago or bi,
Day aje
njaago or bi. Nee naa njaago or bi day ndekkee benn, añee ñaar, reeree ñett,
muy 5 mbaam ci journée.
muy six. Yow kooku dafa xaj si ñi nga xam ne dañuy reeree bëy.
Yow dañuy reeree béy ba pare di ndekkee béy. Kese lañ fi nekkee. Ñoom ñëpp seen ngemb gisoo Balla Gaye bi ma wàccee si stade bi daw di ban ban Franc na ko su ma paree si kii après nga ñëw sëgg. Waroon na ñëw sëgg.
Ah non, Balla nag mbër yabu ko parcelle de.
Ñoom ñëpp lañ dem une minute de silence, dañ leen daan. Xoolal Jules Baldé na nii. Mënul bouger. Abdou Bakhoum ñëw ne nii, xoolal lafañ lompoñ naan nii si stade bi. Eumeu Sène ñu lonko ma. Dégg ma de, gaynde bu màgget taxaw na nii. Aziz Ndiaye moom gars yi di.
Non, taxawal rek. Aziz non, Aziz promoteur la woon, maandul foofu. Yow waxal ci mbëri nga ne sport leen boole.
Dégg ma de, mbëri laa la wax, mbëri ñoom ñëpp laa la wax, yéen ñëpp laa mëdd. Jine jine la ma ko jine jaa ngi nii, maa leen gën a ñàng yéen ñëpp. Gis nga Ama Baldé bi mu doyee di tuus ak sengoram. Ama Baldé ne woon naa la lu mu indi si stade bi, barki Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane dama koy toj. Nee naa la gis nga bi mu dawee di tuus, gis nga bi mu dawee di tuus ak sengoram, xool bii laa ko indil, xool mu taalal ma taalal, ma ne ko loo indi yàqu na, war ci stade bi yëpp ne leen barki Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane dama koy daan ci digg xarnu bi. Parce que xam nga lu moo tax ma koy daan, dama ko teg fu leer. Gis nga ay xol yu booloo doon benn ñoo mën a am ndam. Man miy waxal gars yi rek sama xol dafa rafet. Comment te ki leen di waxal xoolal li mel ci dëkk bi, xuloo naag ñëpp. Comprendre ñu toroxal ko ci digg xarnu bi fépp. Man nag du ma moom, moo waral man leen ñoom tant que nanguwuñu ne parcelle mooy diriger. Billahi wal kitaabi, El Hadj mu ngi seen kaw de. Yow moom petit moom, yow petit. Petit yow xam nga mbaam àll nga, mbaam bu ñu sëf kaamil nga. Bis boo tasanteeg man, billahi wal kitaabi, foo tasanteeg man laa la ci digg xarnu mi.
Moytu la jël coup de, day door de.
Yow man ngay waxal de.
Petit day door.
Eh yow man ngay waxal.
Waaw, yow la jiw de.
Ma suul sama ndek sama baay, barki laa ilaha illa bu ko weedee na mu woo téléphone. Booboo gën a gaaw. Xam nga moom sama numéro dafa viral. Déggoo ma de. Sama numéro dafa viral te la moo gën a dee nag, man fu ma jëm mun seulement ànd. Waa Diamaguène ba ma ñoom plateau mun seulement ànd. Ñu indi six personnes. Waa Pikine lu ñu ma waxoon, boo ñëwee stade ñu rey la. Maa ñëw stade, maa taxaw, maa jibile, maa daan, maa jël ndam li, maa indi parcelle. Sénégal gépp seen xol du bun rakaca, muy un contre tous. Ñi ma waxoon dañuy jooy, ñëpp jooy nañ. Loolu tax petit génn ñu lay jox ngay ndekkee bay. Yow yaay raw gaay.
Ok, am na solo. Fi ñuy jeexale, Sey Jàmbaar mooy bëre dimanche le 23.
Sey Jàmbaar dañ koy ñaanal ndam bu sedd guy. Nee naa la parcelle fu ñu teg suñu tànk nii ak Modou Lo ak Mansour Ba nañuy jàppale booy nii, booy bu ñu gëmee seen bopp. Ah billaahi, topp ñaar ñooñu salaat.